Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne YouTube
Samsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, yéen ñuy seetaan à travers Samsu TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Noo ngi jiital si nuyoo bi Serigne Thiénaba, Baye Serigne Thiénaba.
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne YouTube
Samsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee ngeen di
Soppay Serigne Thiénaba Maam Ahmadou Ndack Seck, niñ ko daan defee at mu jot. Tey ñu ñëwoon fii ci Thiénaba, ci Baye Serigne Abdourahim Seck mi nga xamante ni tey moo fi Serigne Thiénaba, wuutu fi magam Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, waaye wuutu fi magam ki nga xamante ni mooy Baye Serigne Ousseynou Xaar, waaye wuutu fi magam Baye Serigne Ousseynou Khoudia, wuutu na fi ba tey magam ki nga xamante ni bi mooy Baye Mouhamadou Li Seck, wuutu fi magam Baye Alpha Mamadou Seck, waaye wuutu fi magam Serigne Ibrahima Seck borom yaaram, waaye wuutu fi waajuram góor gu mag Momar Talla Seck mi nga xamante ni bi moo njëkk nekk xalifa maam Ahmadou Ndack Seck. Bu ko defee rek daara ji ñëw doon jébbal suñu suukaru koor nañ ko daan defee at mu Yàlla sàkk. Ñu ànd ak suñuy mbokk, suñuy xarit, suñu soppe, ki nga xamante ni moo jiite délégation bi mooy Serigne Adama Seck mu Baye Talla Xar, waaye ba tey ñu mën ci ràññee ki nga xamante ni bi mooy Mouhamadou Madi Cissé bu Alaaji Talla Cissé, waaye tamit ki nga xamante ni mooy Serigne Modou Sarr Diayane mi ngi ci délégation bi, Serigne Ibrahima Niang ñu gën ko xam ci borom yaaram, waaye Serigne Ibrahima Diagne moom itam ñu gën ko xam ci taalibi Serigne Ñaana. Ànd na ci délégation bi Baye Alpha Mamadou Silla borom Louga borom Dakar, moom itam mi ngi ci délégation bi. Waaye itam ki nga xamante ni bi mooy suñu magu daara, mën nañ ni sax moom la ñu war a njëkk a tudd, Baye Mor Dieng, jàmbaari Seexu Thiénaba bi, moom itam mi ngi ci délégation bi, jógee ba Fass Kofé. Waaye tamit suñu mbokk yi nga xam ñoo jógee tundu Jaayaan ànd ak Modou Sarr, muy ku si mel ni soxna Serigne Ngunda Diop, Serigne Ngunda Diop ak mbokk yu nga xamante ne ànd na ak ñoom ñëpp. Ku làmmiñ yu tudd itam ñu la Mouhamadou Bassir Mboup, Mouhamed Bassir Mboup, moom itam mi ngi si biir délégation bi, ñu koy nuyu bu baax moom itam. Ku làmmiñ yu tudd rek xol bi tudd na la. Bu ko defee rek ñu fas yéene jébbal suukaru koor ak kaamil yi nga xamante ne moom la ñuy jàng at mu jot ak salaatul faatiha yi ci aju yëpp. Ñu ñëw fas yéene ko jébbal Baye Serigne Thiénaba, Baye Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaan Yàlla na Yàlla yàggal ko fi. Bu ko defee rek mbokk yi, Samsu TV fas yéene leen toppal programme bi, lépp lu fi xew rek ñu fas yéene leen ko baaxee. Bu ko defee rek ñu duggal ci biir programme bi incha allah.
Rahmatullahi wa barakaatuhu wa magfiratuhu wa ridwanuhu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla bu baax mi nu may ñu yéene woon jotaay bi si coobare, mu may ñu ñu dem ba ëgsi si muy jotaay bu nu waaj ba koor gi commencé ak léegi, amoon yéene ñëw jàkkaarloo ak sa jëmm ju tedd ji. Yàlla mi nu may loolu nag ñoo ngi koy sant di ko ñaan mu defal ñu ko at yu baree baree bari si barke yonent bi. Di sant yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te bu si faydu Seex Seydi Ahmed Tidiane, barke Limaamul Mahdi sunu turandoo daraja maam Ahmadou Ndak. Baye Abdou wala maam Abdou, ñoo ngi lay nuyu si turu daara soppay maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu anhu, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fan wi lool te ak wér gunge ko, kàttan gunge ko, xel mu dal gunge ko, ba nga àggale naal yi nga sumb lépp ba sumbaat yeneen ak yeneen te nu ànd ko ak yow. Ñoo ngi ànd ak Serigne Adama mu bàyyi Serigne Talla Xaar di sa njaboot, bokk ci daara ji nga xamante ni tey ñoo ñëw fii si yow, ànd ak Alaaji Mar Diop mi nga xamante ni moo jiite daara ji, di coordonnateur daara ji. Serigne Khalifa mën nañ koo boole si daara ji ndax it si la bokk, di fa def ay waxtaan yu am solo. Ànd ak Baye Mor Dieng jóge ba Fass Kofé, moom it bokk si daara ji. Ànd ak Alpha Silla di waa Njàmbur, moom it bokk si daara ji. Ibrahima Diagne di sa njaboot, moom it bokk si daara ji. Ñoo ngi ànd ak Mouhamad Bachir Mbub di doom Baye Ousseynou Mbub, Bokk si daara soppe Maam Ahmadou Ndak. Borom Yaaram Ñang moom it bokk si daara ji, ak Modou Sarr Jaayaan bu Jaayaan bokk si daara ji, ak ñun ñii ñu jox kàddu gi pour ñu ubbil leen. Baye Abdou, daara ji dafa amoon ginnaaw ban ko sosee, muy daara joo xamante ni danoo dëgmal rek Maam Ahmadou Ndak, sos ko si jamonoy Baye Cheikh comme nin la ko waxe woon, mu ñaanoon si jàpp si nag. Waaye daara ji nag daan ni am nañu yéene lépp lu sumb si kër Seexu Canaba ñu dugal ci seen loxo, waaye comme amagunu doole jooju, amagunu kattan googu, nit bu fekkee mënoo defal ñëpp, da ngay defal koo xamante ni boo ko defalee ñëpp yëg ni defal nga leen. Ñu ni nag loolu pour ñu am ko si Canaba nag, dañuy jël Seexu Canaba xalif général rek, ànd ak moom ba Yàlla soppi jamono, fu nu mën a dugal suñu loxo ñu dugal ko fa. Ñu àndoon ak Baye Cheikh si loolu ba ren jii it chaque année dañ ko daan indil suukaru koor. Suukaru koor googu nag dañ ko daan jox rek Seexu Canaba. Baye Cheikh Yàlla dogal, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Daara ji sosoo si ay loxoom, waaye bi ñuy mujj a toog ak moom, joxoñam bi mooy dem leen cooti sa seen Baye Abdou, dem leen cooti sa seen Baye Abdou, bu leen joxee ndigal ngeen wéyal ko. Booba xëy na moom xam na, waaye ñun xamuñu woon. Joxoñam booba it mu joxoñoon ñu ni bis bu ma fi jógee, ki fii Yàlla teg na ngeen dem sa moom. Bu boobaa nag xam na daara ji, waaye bu joxee ndigal ngeen wéye ko, bu ne teg leen ko ci suuf ngeen xam ne ndigalam loola mooy wéy. Loola di ab joxoñ, waaye booba it xamuñu lam doon wax, waxi mag la woon. Bi mu fi jógee it ñu doxal noona, nga nungul ñu ko, joxaat ñu daara ji ndigal. Daara ji nag si gàttal, du ma guddal, jàng nañu ay kaamil def ko addiyey Maam Ahmadou Ndak ak julli di nekk si biir suuf. Jàng nañ si koor gi 30 kaamil, jàng nañu 30 kaamil, def nañ 100,000 ak 20,000 ak 7,000 si salaatul fatihi. Di def nañu it 40,000 ak 8,300 si ay istixfaar, lépp ñu yónnee ko Maam Ahmadou Ndak ak njabootam ak muqaddam yeeg mbooloom jullit. Dañ daan def nag bu ñu jàngee kaamil ba pare, comme lépp Seexu Canaba ko moom, dañuy ñëw si moom nag jébbal ko lépp. Xatmul Quran bi sax mooy seet ku ko jàng mu jàng ko, waaye daara ji moom dañ naan ko jàng nañu lii, def ko àddiyee Maam Ahmadou Ndak, teg ko sa loxo. Benn yóbbante bu daara ji yóbbante rek ñu jox Xaaji Mar Diop. Baye Abdou, sa mag ju tedd ja Baye Cheikh Ahmed Tidiane, dafa daara ji dañoo bëggoon makkaan, ndax daara ji dafa am yéene gàmmu jot ñu togg ay ndana yu baree bari di ko séddale si pencum Seexu Canaba. Waaw, bëgg koo def añ, bëgg koo def reer, bëgg koy def it ay ndékki, gàddu lu baree bari li taalibe yépp di def seeni kër sëriñ, ñoom ñu warlu ko, mooy jël seen dépense bopp, wut ñu ñu leen toggal ñu bokk ci daara ji, ñu dépensé di togg ay ndana yanu indi ci penc mi di ko joxe ba gàmmu gi jeex. Loolu nag nit munta am yéene boobu nag di ko defee ci am mbedd, wala loolu it xajul ci kër gun la dalal. Daara ji bi ñu xamee loolu am yéene bi nag, waxtaanoon ak sa mag ju tedd ja Baye Cheikh, mu mayoon ñu teere. Bi ñu ko mayee it ab diir, mu ni daara ji wërta sori lool, da ngeen di bàyyi ma seetal leen fu gën a jige, ndax seen yéene bu rëy bii ngeen am ci kër Maam Ahmadou Ndak. Diir bu ndaw ay fan Yàlla dogal Baye Cheikh génn àdduna. Daara ji nag jàpp ne la leen Baye Cheikh mayoon am nan ko ndax yaay Baye Cheikh, la Baye Cheikh waxoon am nan ko ndax yaay Baye Cheikh. Moo tax bi ñu ñëwaat di ñaan terrain, dañ naan la ñoo ngi lay fàttali terrain booba, ndax buñ la ñaanaatee terrain day mel ni dañ laa wuutele ak Baye Cheikh. Te la Baye, ndax bi ñu ñëwee da nga ni daara ji ñime naa ko, li tax ma ñime ko mooy Baye Cheikh mi jaar ci daara ji lépp lu doon dëkk faas na ko ba su ma ñëwee nu ma neex jàll. Loolaa tax daara ji du ñëw ñu la Baye Abdou may ñu terrain, waaye danaan Baye Abdou ñoo ngi lay fàttali terrain ba ñu digoon, ndax xam na ni yaay Baye Cheikh. Daara ji soxla pàkk boo xamante ni togg gàmmu def ko siège am, di rey fa ay nag, bu ko mënee rey ay gileem, di togg di yekk di indi si penc mi di jox say gan ba keroog gàmmu gi jeex, ñu raxasaat seeni ndab demaat, ñaan Yàlla def ko ay at ba seeni doom di ko def. Terrain boobu daal Baye Abdou daara ji mi ngi koy am mébét si loolu nag si leen ñëwee nag, ndax njaboot nag bu jaaxlee kilifaam rek lay jëm. Njaboot sa ñaa mar dem si kër kilifaam pour naan, njaboot sa ñaa xiif seet waajuram pour lekk. Waajur woowu nag du kenn ku dul yow Baye Abdou. Ñun ak njaboot lanu, bu ñu riiree sa ginnaaw rek Lanu jëm bu nu jógee si yow dong nag la ñuy boof, waaye alhamdulilah ba nga ne ku am mbootu bootal, ku amul képp koo munta boot ñëwal ma boot ko. Kon si gàttal loolu daal mooy kaddu yi ñu doon ubbil Xaaji Maar, ndax kaddu yëpp nag kaddu yi Sëriñ Aada mii la, dañ ko doon ubbil rek ñu jox sëñ Maar bu kii sëñ Aada àggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barak. Ñoo ngi gërëm it sa njaboot gi doon jokkool, wax dëgg Yàlla doon déggante ak ñoom, Sëriñ Ibrahima ak Sëriñ Seexu. Wax dëgg Yàlla yombal nañ lépp, ñoo ngi la koy seedal. Heure bu ñu wooyee ñu wuy, heure bu ñu leen wooyee wuy nañu, bu leen waxee diglu nañu, bu ñu tonto tontu ba macha Allah. Loolu ñoo ngi la koy seedal. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Bu leen fàtte abonné ci seen YouTube.
Shamsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.
Kon ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa maxfiratu wa ridwaanu. Baye Serigne Thiénaba, ñu ngi sokkaat sa kanam di la nuyu, di la siyaara, di la balu àq ci weeru tedd wi ñu nekk, waaye itam di la balu àq, di la ñaanal, di la ñaanal bu baax comme nañ la ko daan ñaanalee, waaye comme nañ ko daan ñaanalee sa mag ya. Yàlla na Yàlla yàggal la ci kanamu xadara bi. Waaw, Yàlla moo wax ñaan leen ma, ma may leen. Waxtu Yàlla sàkk ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la ci kanamu xadara bi. Jéem a tënk rek wax yi, ndax ni ma ko waxee woon Mouhamadou Madi Cissé bi muy commencé rek, dama ne ko kàddu gi du ñaar, benn la. Daara ji dañu jël kàddu gi jox ko Mouhamadou Madi Cissé pour ñu wax si. Man damay wax rek en tant que coordinateur, rotal ay kàddu yoo xamante ni bi ya waroon ñëw yëpp ñëw na. Fësalaat rek comme nañ ko daan waxee rek, ndax yeeslu dafa am solo lool, dañuy yeesluwaat rek. Événement yu mel nii dañ siy profité yeesluwaat. Koor ñëw nga wut lu ñuy tuddee suukaru koor yóbbul ko sa sëriñ, da ngay yeeslu. Ñuy waajal gàmmu, nga dajale say déemal say daqaar yóbbul sa sëriñ mu ñaanal la, yeesluwaat. Yeneen ak yeneen, koy loolu rek la. Lañ waxoon Baye Cheikh, loolu lañ lay waxaat. Te bi ñu ñëwee fii di la jébbal suñu njaalu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, wax naa la ko, nee naa la Baye Abdou, njaboot la ñu doon démb, tey moom la ñu doon, suba moom la ñuy doon. Boo ñu gisee boo ñu gisul, boo ñu déggee boo ñu déggul, ñaanuñu Yàlla nekk ci kër Serigne Thiénaba lu dul njaboot ak taalibe. Lool rek la ñuy doon gu nangu nag ci côté yëpp. Ni ko Mouhamadou Madi Cissé waxee, te Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Yàlla dafa def daara ji lépp ci kaayam la sottee. Bi ñuy demee ba toll ci laaj tur bi, ñu laaj ko ko, mu ni tuddee leen ko daara soppi ma Amary Ndack Seck. Waaye néew na lu ñuy rot ci kanamam, bu waxee benn kàddu toptalu ci sëñ Abdou. Kon yaakaar naa ni lii Mouhamadou Madi Cissé ni mu ko waxee, maanaam xamoon na ko bu yàgg. Ñun nag ñun ñoo ko xamul woon, waaye xamoon na lépp bu yàgg. Li ñuy waxaat daal mooy daara ja daal ma nga fa di nam na bi di ànd ak yow ci liggéey bi. Lépp loo xamante ni bii loolu la ñuy def ci sa ndigal lañ koy defee. Di la déglu nag ci lu bëri. Lépp loo xamante ni bii gis nga ko ci daara ji te gis nga ne dafa wala kër gi, ñu ngi lay déglu. Bu fekkee njuumte moo tax ñu def ko, ñu ngi lay déglu. Boo nee na dakk mu dakk. Niñ ko waxee woon ci kanam Baye Cheikh, daara ji yëkkati nañ ko mu neex ñëpp, waaye bis bu ni Serigne Thiénaba ni woon teg leen ko ci suuf, du ñu laajte lan moo tax mu wax ko, ndax dañuy firndeel ka ni maanaam ñun daara ji li tax ñu sos ko rek mooy liggéeyal Thiénaba. Bu ko defee rek di ci woowaat ñëpp rek, di si sàkkuwaat sa ñaan bu baax, waaye di la xamal ni sa njaboot gu nangu, gu déggal Seexu Thiénaba, gu bëgg kër gi, subaa ngoon guddeeg bëccëg ñuy def yitte pour kër gi gën a jëm sa kanam comme ni nga ko sàkkoo. Ñu ngi fi ñi nekk bitim réew, mënumaa wax ba daaneel te duma leen tudd. Ba Abdou, loolee ñaanal doyul. Yaa ngi si waxtu Yàlla sàkk, waaye loo leen ñaanal rek doyul, ndax bëri na ñoo xam ne bi ñu génne Sénégal ba léegi ñëwaataguñu parce que amuñu ay kayit. Bëri na ñoo xamante ni aussi itam ña ngi fay dund ay jafe-jafe yoo xamante ni bii itam yaakaar nañ ci ñaan, ndax ñaan rek lañu am, ndax ñoom itam kenn mënu leen ci daara ji. Daara ji tey fu mu yegg tey, wax dëgg Yàlla ñu ngi nam nabi de, waaye ñoom kenn mënu leen si. Kon bu ko defee daal ñu ngi sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax. Kaamil yi jàng nañ 30 kaamil ni ko Mouhamadou Madi Cissé waxee. Xatmu bi bu ko defee rek boo koo jox ndigal mu jàng xatmu bi, ñu jàng xatmu bi. Loolu daal mooy kàddu yi. Man aw ma lenn lu may wax, wax dëgg Yàlla, lu dul doon taalibe. Waaw, lu dul doon taalibe ak ñi ma ko bokkal ñëpp di déglu say digal. Lépp loo xamante ni bi daal bëgg nga ko si daara ji rek, Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay déglu di sàkkuwaat ñaan bu baax daal. Bu ko defee rek xam naa foofu laay yemal kàddu yi.
Bu leen fàtte abonné ci seen YouTube.
Shamsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee.
Boole seeni déem ak seeni daqaar, xeeb ko lool Seck Mori. Xam naa joxe nuy sax du nu neex, ndax bu nu sañoon lépp lu la war, ndax wax nañ ko ni lu ñëw fii danga koy joxe waat. Li la war bari lool te il faut nga gàddu ko. Kon sab sag mooy sunu sag, sa sutura mooy sunu sutura. Daara ji yëkkati 400 000 yi teg ko ci sa loxo, xeeb ko lool, muy suukaru koor. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañ ko teewee déwén Seck Mori, te Yàlla na fan wi gudd lool si barke yonente bi. Li ma fàtte woon ci terrain boobu, Baye Cheikh danoo boole woon ak Baye Diop, mu amoon ci ay taxawaay yu rafet rafet nag Seck. Waaw, macha Allah, loolu rek laa fàtte woon a wax. Kon ñu bàyyi Sëriñ Aada. Waaw, mu jàng xatmul Qur'aan. Waaw.
Man dama gëj cooti. Booy ne mu daa gëj cooti.
Waaw.
Damaa xamul woon ni déem ñor na. Daa xamul déem ñor na.
Mu ni si ndigalu bàyyi sëriñ bi ñu jàng xatmu bi.
Waaw, ku nekk jàng Fatiha, def ñetti lixlaas.
Ku nekk jàng Fatiha, def ñetti ixlaas.
Def salaatul Fatiha.
Def salaatul Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان. وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان، وأكرمنا بلقائك يا ديان، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة، وعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، وقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واصبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا، والثقة بك ذخرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا، ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ñu ngi lay nuyu. Waaye sëñ Abdourahim, ñu ngi lay ñaanal it Yàlla gën a yokk sa wér te gën a guddal sa fan. Waaw, Yàlla na nga gën a yàgg ci kanamu njaboot gi. Kilifa dafa am solo lool ci ak njaboot. Moo tax njaboot war na fu muy toll di ñaanal ay kilifaam. Lii yombul. Am nañu ko bëgg te mënuñu ko am. Taalibe dafa neex ci xol. Waaye gënati naa neex nga bëgg a jóg, war a yóbbu sa àddiya, ka nga jëm jàppandi la lool, nga mën a dem jàkkaarloog moom. Am nañu ko bëgg lool te am ko jafe leen. Ñun nag kon tawfiq la gu ñu Yàlla defaral. Te tawfiq dafay jiitu juddug doomu aadama. Ndax tawfiq mooy lan? Mooy bëgg Yàlla, bëgg yonent bi te roy ko. Loolu nag ku ko Yàlla di defal, ci biiru way juram la koy fekk defal ko ko. Kon loola du njàmbaaru nit ki, waaye tawfiqul ilaahi la. Tawfiq googu nag yal na Yàlla yàggal ko. Kon ziyaara bi nga xam ne ñëw nañ ziyaari si ko Baye Sëñ Abdourahim, fekk fi njaboot gi. Sëriñ Ibrahima ngi nii toog, Sëriñ Xalifa ngi nii toog, te ñoom ñëpp kenn ku ñu ci recevoir woon rek day daal di doy sëkk. Kon tey ji yaakaar naa ni mébét mi ñu amoon lépp Yàlla defal nañu ko. Muy weeru koor tamit di weeru teraanga, lépp li ci Yàlla dalee Yàlla buñ ci dala rëcc ci barke yonent bi. Te ku mag ñi daan nañu wax ni ziyaara ak ziyaada dañoo tolloo, noonu ñu tolloo rek noonu lay demee. Waxtu wi jaam bi jógee dem ci sëriñam ziyaari ko, na ko wér ni lenn dong nga cay topp mooy ziyaada, dollintu rek. Waaw, yokkute dong la. Tey nag am na ràpp wu ñuy wax am xuu, mag ñi dañuy wax ni du nàmpal doom ji, da koy xool rek mu regg. Kon dem ba jàkkaarloo sa kilifa, yaakaar naa tëbbuwaat la. Kon tey jii bu dee tëbbu, tëbbuwaat nañ. Bu dee beesaat it, Yàlla defalaat nañu ak bees. Kon lii Yàlla na Yàlla jëmee ko kanam. Ñu ngi leen di jaajëfal waa Telegram bi, daara soppee Maam Amary Ndack. Njaboot gépp a ci bokk. Ku aju ci tariixa bi rek ci nga bokk. Daa fekk ni mbir mu ne daa am ñu koy yor di ci doxal. Waaw, waaye bu lépp rek boo ko xoolee benn la. Alaaji Maar, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay ak ni ngay coordonné mbir yi. Baye Abdou, daara ji niñ la ko leerale woon démb, ñoom leeralewaat la ko tey, noona rek la ñuy doxee. Ay taalibe dong la di say njaboot. Mébét miñ ci am nag, léegi dégg nga Mamadou mi wax ni sëñ Xalifa mais dana ciy joxe bind ci daara ji. Kon daara la joo xamante ni dañ cey sottante ay xalaat.
Daanaka xalaat bi bu ñu seetee ca kam jóge, sëb sët la, muy Baye Alpha mu sëñ Abdou Thiabe moo sos lii nii. Xam nga ni kon mbir la moo xamante ni su ko ku tol noonu sosee, di sunu doom, di sëb sët Baye Abdou, tey jii mu dem ba toll fii, xalaat bu rafet dong nga am solo. Kon loola dañ ciy soññaat suñu bopp rek, waa di leen ci soññ. Tey nag liggéeyal kër gi rek moo ko tax a jóg. Te waxoon naa leen ni leen Thiénaba ba àddunay tukki génn kilifa lay am. Tey jii nag kilifa gi mooy Baye Sëñ Abdourahim ni lépp lu waay buub fii la jëm si ci moom. Moom it Yàlla tàggat na xolam ba lépp loo xamante ni wàcce nañ ko fii ci jaamu Yàlla yi dong la koy defaat. Du nekku leen ci dëkk bi moo tax. Waaye bu ngeen fi newoon barki démb dong, fu ne la ak njabootam yori mbuus, fu ne ñu dugg fa ci suukar si ñuy andi woon fii. Te loola noona rek tawféex la. Kenn koo xamante ni dangaa góorgóorlu jël sa wërsëg dugal ko ci, teg ko ci loxoom, mu jëlal la ko, fekk koo xam ni xamoo ko woon. Boo doon joxe say ndimbal mën ngaa bañ a àgg ca moom. Moom mu jël ci aw 200 yóbbu ko ca kooko mu jariñoo ko. Ah, yiw yi Yàlla doo nga xam nu mu toll. Te yonent bi wax na ni isqaatu luqma fi jawfil jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaamia. Nee na tabax jumaa ni mu réyee, ku ko def Yàlla tabaxal la kër ci aljana, loolaay fay gi. Waaye fekk jaam bu xiif nga yëkkati teraanga teral ko, donte ab cibb la mu lekk ko, moo gënoon tabax junniy jumaa. Kon lii ngeen def yiw la woo xamante ni Yàlla doo nga xam nu mu toll. Baye Abdou, Yàlla nañ la fi yàgg fekk lool. Maar ñu ngi leen di gën a soññaat, di soññaat njaboot gi ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى عليه جل سأنا وعلا، ثم الصلاة بدوام الأبد على رسول المصطفى محمد وآله والفئة المتبه في كل ما قد صنعه وصرع. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak siyaara bi yàpp jiital ci sunu wayjur, sunu sëriñ, xalif général de Thiénaba, Sëriñ Abdourahim Seck. Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Di ziyaara njaboot gi yàpp nag, yëkkati kàddu ci ndigalam, waaye nag wuutu nag koo xam ne mënuñu koo wuutu, muy sëriñ Cheikhu Amadou bu sëriñ ma Amadou Alpha di porte-parole. Dafa am ay yeneen yitteeki yeneen taxawaay yu mu dem. Tey nag Yàlla tombe lañu ci daara Maam Ahmadou Ndaak bii nga xam ne man ci laa bokk, ndax koor gu ne bokkoon naa ci ñiy def ay émission. Di daara joo xam ni nag yaakaar naa ni jur na sax ay organe de presse, jur na ay proviseur. Mu mel ni école moom, bu ci ay professeur génnee rek, booba école mi ngi ci yoon. Daara ji nag jur na ay organes yoom, sëñ Maar Jóob a ngi toog ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ bi, muy daara joo xam ni day wettali njaboot gi fu ñu mën a toog. Fii ñi fi toog, mën naa ni Louga ngi toog, Fass Barigo ngi toog, Baanaan a ngi toog, waa Canaba ngi toog. Dégg nga, tabaarakallaahu, nga xam ne fu ne waaye ci biir réew mi, fu ne daara jaa nga fa. Waa Jaayaan, sëñ Mut Saar ñu ngi koy ziyaara. Waaye bitim réew, sëriñ bi, Espagne ak Italie ak France ak Amérique ak Belgique ak Allemagne ak fépp, waa Kër Baay Mor Fall Kaan yi maa ngi la koy tudd léegi, ñoom it ñu am taxawaay lañ ci biir daara ji ak ñeneen. Sëñ Mbay Ngom ku ràññiku kooku ndeysaan. Foo mën a nekk, soo jàppee télégramme maam Ahmadou Ndaak, da ngay wettaliku ci wàllu zikkar ak njàngaleem maam Serigne Thiénaba. Loolu nag pas-pas la ak taxawaay. Loolu moom sëriñ bi yaakaar naa ñi mu recevoir bari na, waaye yéen gën naa am ci yéen beneen bët bu mu leen di xool. Yonent bi saa sallam dafay wax ni ci xadisul qudsi, Yàlla moo wax ni: man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Loolu benn wàlli yu génn ci, wàlli yu mu mën di doon, soo ko noonoo yaa dafa mel ni da ngaa déclarer guerre Yàlla. Kon wenn wàlli yu génn ci. Waaye xam nga nitu Yàlla yi fu ñuy rawante, ñoom ñëpp a yem ci Yàlla, fu ñu rawantee ci njaboot. Maanaam këri diine yi ngay gis la fa ne njaboot dong nga ko fay def. Su ngeen demee am xam-xam boobu, xam ni tabax yu rafet yaag, taaral seen sëriñ yaag, joxe addiye yaag yépp, njaboot ga dong la. Tabaarakallah. Waaye liggéey bi maam Ahmadou Ndaak liggéey ni mu mate, boo ko xoolee sa xel dal ci noonu la mate ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Waaye njaboot gi nag ñooy def effort nag, góor-góorlu nag. Wa an laysa lil insaani illa ma saa. Nit nag la mu jëf rek la mën a am.
Wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu jazaa'al awfaa. Kon taxawaay boobu ak pas-pas boobu ngeen am ba ngeen ko soseeg léegi yàggul, waaye saa yu ngeen ñëwee ci sëriñ bi seen pas-pas day gën a dolleeku, seen hadiye di gën a dolleeku. Loola neex na sëriñ bi, kontaan nañ ci, mi ngi leen di ñaanal. Sëñ Aada wax na ko léegi, rab la woo xam ne day xool doom ji rek mu regg. Toogaay bi ngeen toog jàkkaarloog sëriñ bi, xool ko bëti yërmande, mu xool leen bëti yërmande, te représenté ngeen mboolem ku fi nekkul nekk bitim réew sax, seen toogaay bi yóbbaale ngeen ko. Sallaaw fu ku fi jóge sa aajo dana faju incha allah. Sëriñ bi kontaan na, xelam dal na, xolam sedd na. Sàllaaw bët yi leen doon bàyyi Cheikh Tidiane ba ma fekke woon ba ngeen koy sos, yéen a jëm amoon ci moom la ko Yàlla teg mu far yéene koo mottali. Lu ngeen fi tudd lu ne mi ngi ci xelam, mi ngi ci xalaatam. Incha allah bu ngeen góorgóorloo lépp da ngeen ko am incha allah. Kàddu yooyu daal su ma ko toppee day gudd te sëriñ bi dafa sonn. Tabaar jataay yàgg na loolu, waaye sant na bu baax. Telegram bi mi ngi leen di ñaanal bu baax. Yal na Yàlla gën a dëgëral, gën leen a guddal seeni fan. La ngeen cay def ay émission ci wàllu alxuraan, ci wàllu zikrullah, ci wàllu koor gi, ci wàllu ay faraid yu man di doon, yooyu yëpp mooy moom moo taxoon ma Ahmad Ndaak di liggéey rek. Te wa man taallaqa bil asyaaxi xaatibatan ma al muhibbina anhum wa arda la Yàlla. Loolu la waxoon ca way wa. Wa kullu man yaxtafi nahja habibika yaa mawlaaya. Cofeel googu ak pas-pas boobu, loolu rek mooy jëriñ ab taalibe. Dawaamul mahabbatu sayqi bilan qitaay. Boo demee ci surutu tariqa bi, bokk na ci sart yi, nee na sopp sa sëriñ cofeel goo xam ne du dog mukk. Dawaamul mahabbatu sayqi bilan qitaay. Cofeel googu nag moom ngeen ëmb, Yàlla nañ ko muurloo. Wasalaamu aleykum.
Jaayaan. Yàlla dafa def ñu ñëwoon fi ci gàmmu gi.
Mu ne daayira Ansaaru Diin bu Jaayaan ñoo ñëwoon ci gàmmu gi.
Bi ñu ñëwee doon bëggoon laa ziyaara.
Bi ñu ñëwee bëggoon a siyaara sëriñ bi.
Fekk nga fatu woon.
Fekk sëriñ bi xawoon a jàpp fatu.
Nga ñoom it ñu dellu woon.
Ñoom it ñu daal di dellu.
Daal di yéene woon.
Yéene woon nag.
Bu gàmmu sëñ Ibrahima ñëwee.
Bu gàmmuk sëñ Ibrahima Seck ñëwee.
Ñëw ci gàmmu gi.
Ñu ñëw ci gàmmu gi.
Ñëw ziyaara si la.
Ñëw siyaare si la.
Loola Yàlla dogalul gàmmu gi am.
Yàlla dogalul gàmmu gi am.
Tey jii nag.
Tey jii.
Ñu ni woon nag waa daayira boobu.
Ñu ne waa daayira boobu di daayira Ansaar.
Ànd ak sëriñ Modou Sarr.
Ànd ak sëriñ Modou Sarr.
Am jamono ji ni mu tëddee.
Jamono ji ni mu tëddee.
Ñu am occasion bi.
Ñu am occasion bi.
Ñëw ci daayira Telegram bi.
Ñëw ànd ak daayira Telegram bi.
Ñoom it waa Jaayaan ñëw.
Ñoom it waa Jaayaan ñëw.
Yebal nañ sëñ Gunda Diop.
Yebal nañ sëñ Gunda Diop.
Ak sëriñ Jibi.
Ak sëriñ Jibi.
Mbaaleen lañu dëkk.
Mbaaleen lañu dëkk.
Fekk ci sëriñ Modou Sarr.
Ànd ak sëriñ Modou Sarr.
Daal lay jooxal seenu ziyaar.
Jooxal la siyaare bii.
Di sàkku ci yow it ñaan.
Di sàkku it nga ñaanal leen bu baax.
Nga ñaanal leen.
Nga ñaanal leen.
Ñaanal daayira ba.
Ñaanal daayira ba.
Ñaanal waa tund wa yëpp.
Ñaanal waa tund wa. Seen àddiya jaa ngi nii, biñ ñëwee ci gàmm gi daa fekk nga fatu.
Yal nañ ko fi teewee na gën déwén.
Yàlla na ko fi teewee na gën déwén.
Yàlla bu kenn manqué.
Yàlla bu kenn manqué.
Yal na Yàlla nangul nu koor yi.
Yàlla Yàlla nangul ñu koor yi.
Yal na Yàlla nangul nu naafila yi.
Yàlla Yàlla nangul ñu naafila yi.
Yal na Yàlla nangul nu muuri koor yi.
Yàlla Yàlla nangul ñu muuru koor yi.
Yal na Yàlla nangul nu saraxe yi.
Yàlla Yàlla nangul ñu sarxe yi.
Yal na Yàlla nangul nu jàng alxuraan yi.
Yàlla Yàlla nangul ñu jàng alxuraan mi.
Yal na Yàlla nangul nu dox yiw yi.
Yàlla Yàlla nangul doxub yiw yi.
Yàlla mi mën a sàmm.
Yàlla mi mën a sàmm.
Te moom jàmm.
Te moom jàmm.
Yal na nu ko defal.
Yàlla nañ ko defal.
Yal na leen sàmmaat.
Yàlla na leen sàmmaat.
Ba ku ne toogaat ci kaw lalam.
Ba ku nekk toogaat ci sa kaw lal.
Ci jàmm ak salaam.
Ci jàmm ak salaam.
Barakatul anbiyaahi.
Barakatul anbiyaahi.
Wal mursaliina.
Wal mursaliina.
Yàlla nangu.
Yàlla
nangu. Leen loxo yi.
Auzu bi kalimatillahi tammati
Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne
Shamsu TV, jant bi leeral àdduna.
Yaa Xaadiru yaa Muriidu yaa Haadi yaa Hayyu yaa Qayyuum. Amiin. Yaa Hayyu yaa Qayyuum, yaa Samiu yaa Basiiru yaa Mutakallim yaa Matiin yaa Matiin yaa Mudrik yaa Xaasmaayika yaa Lahtini Mahsun fasala warzuqni ma la asum fasala. Allahumma inni as'aluka min fikrati al-khayri wa a'uuzu bika min fikrati sirri.
عنه عيوبها ولو قد أتته كان حقا طبيبها فقدناه فقدا عن صدور قلوبها على أننا بالدمع والذكر نستشفي.
عيا يخص على الإخلاص، ينهى عن الرياء، يصد عن الفحشاء، يأمر بالحياء. فأجفاننا أهما دموعا من الحياء، وأحشاؤنا أحمى ضلوعا من الردف. اللهم صل على محمد.
البصرة وذهب المصطفى
بنفسي لك من يثرب الخير ملحدي، بنفسي له من يثرب خير أكاد.
Bu leen fàtte abonné ci seen YouTube.
Samsu TV, jant bi leeral àdduna.
Te activer cloche de notification boobee ngir
نبي الهدى في نومه وانتباهه.
Alluwa allah ba allahu akbar. Maam Ahmadou Ndak mooy sunu sëriñ, Yàlla nu ko jox muy sunu njariñ. Nañ ko jàpp, nañ ko gëm, nañ ko bëgg, nañ ci fiir.
فزره تفز بالجاه عند إلهه.